أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mu mel ni bu ngeen gisee plateau bi nag, xam ne nag bis bu màgg bi ñëw na ci weer wi nga xamante ni mooy weer wi gën ci weer yi, ndax li nga xamante ni jullit amul lu dul moomu di alxuraanu karim, ci weer wi la wàccoon, di weeru koor. Dina lislaam amaat ci bis boo xamante ni guddi goo xamante ni moo gën 1000 weer, di guddi Laylatul Xadr. Waaye nag ñu amaat ci guddi goo xamante ni itam ci la jàmbaar ja daje woon ak suñu yaakaar tey ëllëg, di kan? Serigne Touba Xadim Rasul. Kan la dajaloon? Babul Mouridine, di Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Ba tax na tey nag 20 fan ci weeru koor, ngeen ànd ak 3SA TV ak seen mbokkum taalibe di Ndongali Murit Mbay, indil leen waxtaan jëmale ko ci Maam Cheikh Ibra. Waaye kon ni ma leen ko waxee rek, tey nag du yomb, ndax dañoo ànd ak koo xamante ni ku ko xam-xam kook njabootu Sidi Ibrahima Fall, ku ko xam-xam ko ci xasida yi, ndeysaan, di Serigne Baara. Serigne Baara, mu mel ni man nag damay bëgg saa su ne ku ñuy àndal jotaay bi rek, dañuy wax ni saxaar moom saa bu jubee gaar day korne, te kor nag saxaar nag kor nag jànkatu xasida moo war a nekk ay xasida. Kon sëñ Baara, ñu bàyyi la nga ubbee jotaay bi ak xasida, ñu doog a dugg ci waxtaan yi Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall kon sun maqaama dunya waxara barsaqo, barke imam kulli muridillahi Sidi Ibrahima Fall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. أصحاب الجنة هم فيها خالدون. إليك يا خير البرية السلام، خادمك الذي كفيت الملام، صلى عليك أبدا ما سلام، في الآل والأصحاب ربنا سلام. صلى عليك أبدا ما سلام، في الآل والأصحاب ربنا سلام، في الآل والأصحاب ربنا سلام. حفظ مقاما،
Ci Sëñ Tuubaa.
حفظ مقاما، حفظ مقاما، حفظ مقاما دون كل مقام. يا نور كل عابد سام مقام، أنت الذي أخرجنا من السلام بكل نور من أباك بالكلام. بصرك الجميل يا خير إمام، بما نويت فيك سينسى التمام. أنت النبي ورسول والهمام، بك الخياد سالين بسمام. لك اللدام رب الورى كل مرام، لك به يا سيد أدنى اغترام. جاد لنا باق تالان منان، بك فأنت سيدي خير ونام. جاد لنا باق تالان منام، بك فأنت سيدي خير الأنام. جاد لنا باق تالان منان، بك فأنت سيدي خير الأنام. جاد لنا باق تعالى المنام، بك فأنت سيدي خير أنام. نويت سكر عليك كل عام، والكل سار والكتاب للدغان. نويت سكره عليك بقلام، وخيرها يا جميل الكلام. هديتي هسكر من بلا انسرام، يا قائدا لملاهك المرام. تتل ربي ساي ربي سنسام، لك وقبله أبه تبيسام. سبحان ربك رب العزة ما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah, jërëjëf. Serigne Bara, ndeysaan, di koo xamante ni ndeysaan saa bu yëkkatee xasida yi rek, ndeysaan, xol yëpp sedd. Jotaay bi nag leen képp ko waral, di waaj bis bi nga xamante ni Benn bis la ci yoonu murit, di ban bis? Bis bi nga xamante ni jàmbaar ja ca la toppee ay tegtal ba dajeeg sunu yaakaar tey ëllëg di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di kan? Di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Ah, waxtaanee Cheikh Ibra, damay faral di wax ni ku ko waxtaanee waxtaanee baatin, ndax góor yàlla la boo xamante ni moom ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul seen boole ba daa jiitu daaru duniyaa, ndax sëñ Tuubaa la kenn xamut lu mu doon, te nii ñu kumpalee Cheikh Ahmadou Bamba noonu képp lañ kumpalee jàmbaar ji di maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag mu am foo xamante ni danañ fa daje ak sëñ Touba, danañ fa daje ak Cheikh Ibrahima te duñ fa daje ak sëñ Touba, muy fan? Muy ak taalibe. Ndax am na foo xamante ni taalibe yëpp ñoo fa bokk ak pas-pas ak bëgg ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy maasi ñun ñëpp nekk ak taalibe. Waaye nag seen boole ba moo jiitu daaru duniyaa, ndax Cheikh Ibrahima Fall nee na bis damaa dem ca gàngunaay suñu borom ya, ma yaakaar ni kenn toogu fa, ma egsi. Bi ma demee ba jub ko, nee na ma fekk fa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, nee na mu toog. Nee na ma dëpp nar ko woon ginnaaw, mu ne ma nongalikaay, nee na ma ñëw, mu ne ma wone ma, ma wone la. Nee na ma xool ci suuf, nee na gis fa jàmbaar ji di maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor, nee na ma toog ci suuf. Kon ñoom ñaar seen boole ba moo jiitu daaru duniyaa. Te ku waxtaanee Cheikh Ibrahima Fall, ah, da nga waxtaanee baatin, ndax ku rëy mayra, rëy daraja, jàng alxuraan lool ba mokkal ko. Yàlla nag def ci moom ay wayjur yoo xamante ne ay tànneef lañ ci biir tànneef yi, ndax kilifa gu ñuy waxtaanee dañuy sàkku ci moom indi ay jiim ci moom, muy juddoom ak jikkoom ak jëfam. Juddoom yàllaa ko boole ci xeet wu te sedd lool te tedd. Kuy sa wayjur? Ñu ne sëñ Ahmadou Rokhaya Fall. Waaye kuy sa wayjur? Ñu ne sunu yaa Seynabu Njaay. Kon fii la jàmbaar ji bokk di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Waaye fu doomi soxna di jaar ci njàngum alxuraan, Cheikh Ibrahima Fall jaar na fa. Ndax léeg-léeg damay wax ni buñ dee jël ak ñàkk ak jàng di ko tëkkale ci yoonu Baay Fall, dinoo kumpule. Ku jàngoon alxuraan la, mokkal ko lool. Waaye nag boole gi nga xamante ni yàllaa ko boole di confirmer mbirum Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak Cheikh Ibra, doyoon na ci sëkk nga ne ñoom ñaar ku ci nekk li nga fi nekk ci daaru duniyaa ñoo yem ci Zahir. Ndax Cheikh Ahmad Bamba mu ngi fi nekk 75 ans. Nam ko waxee ni lastu asuko abadan fii kaw ni jaara badil ajaban lil kaw ni ajaban. Boo jëlee ayn 70 jim 3 ba 2, Sëñ Touba moo ne 75 ans laa fi nekk man Ahmadou Bamba, lépp di fi liggéeyal yàlla, waaye di fi liggéeyal Seydina Muhammad. Cheikh Ibra Fall itam 75 ans la fi nekk, ndax Serigne Touba 52 53 la feeñ, Cheikh Ibrahima Fall feeñ 55. Serigne Touba mu ngi fi bàyyi ko 27, Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko fi 30. Kon nag li waykat bi wax ni Bamba ko fi jiitoo 3 at te moo ko njëkk a demit 3 at, kon moo tax ma ne ñoo yemi at. Laajal ko xam ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Bi mu tollee ci njàng, ah, way juróom moo ko jàngal alxuraan di sëñ Ahmadou Roqey Fall, jàngal ko alxuraan mu mokkal lool. Waaye nag joxaat na ko di jaayam ci Njibbi Fall, mu jàng fa ba jàng xam-xam, dellusiwaat ci pegg way juróom, mottali am njàngam. Kon da ngay gis ni kii ku géeju la moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Nekk koo xamante ni itam lii Cheikh Ahmad Bamba waxoon ci moom, daa am bis sëñ Tuubaa ni sëñ Mbàkke Juuf, ni ko Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Ibrahima Fall de bi mu ñëwee ci man jommalu ma, waaye man itam yaakaar naa ni naxuma ko, ndax Ibrahima Fall bi mu ñëwee ci man daf maa topp te yàlla rek tax, ndax nee na leeru ko yàlla la topp ba mu tàbbi sama kër te gisul fi mu génnee. Waaye man itam naxuma ko, ndax dem na ba toppeel gi yóbbee na ko loo xamante ni su ma nekkoon yàlla mi taxoon nga topp ma toppatuma ko du ma bàyyi. Waaye man itam yaakaar naa ni fay naa ko, ndax boole naa ko ak ay taalibe yoo xamante ni su Cheikh Ibra xëyoon bis daane toppatuma sëñ Tuubaa tax du tax Baye Fall yi bàyyi ko, tax bëgguñu ku dul Sidi Ibrahima Fall Lamp Babul.
Mu gis fa Seex Adama Gay sandi mbiram daldi ca ngoy moon ko Bamba mar mu rëy, sëriñ bi naa ko foo fexe. Cheikh Ibra Fall mu gis fa Seex Adama Gay sandi mbiram daldi ca ngoy moon ko Bamba mar mu rëy, sëriñ bi naa ko foo fexe. Borom Tuuba wax ko tegtal ya fa moom, Cheikh Ibra Fall wax ko tegtal ya fa moom, sëriñ bi woon ko la fa moom, moo xam ne gis na ko ko moom, mu dal di fa mbiram joxe. Cheikh Ibra Fall mu soobu far ba jiitu leen, Bamba ne ki yëpp na leen, leeram gu rëy gi war na leen fa mu tollu xol bay nox noxi. Cheikh Ibra Fall wax na ne tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi la mbiram bekken du ñam ci baatinam lu dul ca bés ba ni texe. Jaaraama Seex Ibra Fall, jaaraama Seex Ibra Fall, jaaraama Seex Ibra Fall, jaaraama Seex Ibra Fall.
Lampum nga neel bi Bamba taal, leeral nga réew mi yaay kamaal, Yàlla nga dollee bërëxe.
Waaw, jërëjëf sëñ Baara. Moo mel ni moom daf may daaneel ndeysaan. Loolu mu wax Mbàkke Kajoor la woon. Waaye nag loolu nga wax sëñ Baara, damay wax ni bu amoon ñun fuñ jëm. Wax na ni tuuti kon mu dem fekk sëriñ ba lëm mbiram, te kenn du mos ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy texe. Ndax laataa moo ñëw nag ci kër sëñ Ahmadou Ndumbe Mar Sylla di sëñ Tayba, laataa mu fa ñëw turu Bamba gañ ko waxoon tegtal ko, moo tax mu ko dem palamtu ci ay dëkk ba ñëw fa. Nga xamante ni lu ko jiitu jaaroon na dëkk ba ñuy wax Badar Gueye, jaaroon Mbutu fa Touré di palamtu, waaye guddi jot mu daal di def li saxaaru sunna goog nga xamante ni bi mu ko defee moom la Baye Moussa Ka di wax ci olofal ga naan mu tëddi guddi listixaar bër sët mu xëy ba tisbaar, sëriñ Maxtaar Touré fa jaar, leeram nga woon ko ay pexe. Sëñ Maxtaar Touré bi mu jaaree ko sëñ Ahmadou Ndumbe Mar Sylla di sëñ Tayba, bi mu ñëwee gis ngeen sax jigéen joo xamante ni daa ànd ak lor, ku ko gis te ami bët di nga xam ni kii kat daa ànd ak lor. Kon nag Cheikh Ibrahima Fall bu dee góor Yàlla di nitu Yàlla, gis Cheikh Makhtar Touré mii nga xamante ni ma nga jóge ci sëñ Touba di ko xeeñ xet goo xamante ni moom la ko Yàlla tegtaloon, kon dafa gis ni kat ko ko Yàlla doon tegtal xet gi mu ngi koy xeeñ ci Cheikh Makhtar Touré. Mu topp ko ba daje ba am ca Cheikh Adama Gueye, mu sànni mbiram daal di ca ngoy, mu won ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ bi naan ko foo fexe. Bis ba daje ba nag moom 20 fan la ci weeru koor. Ba mu ñëwee la mu deeyaaleeg Cheikh Ahmad Bamba, Sëriñ Touba daf ne ko nongali, ana lan moo waral sa teewaay ci kër gi? Mu ne ko man de leeru ko Yàlla laa topp ba mu dugg sa kër gi te gisuma fu mu génnee, su ma ko gisoon damay romb woy, ndax ku ma àggale fa Yàlla laay wër. Ah, Sëñ Tuubaa ni ko man de lépp lu ma mankoom ci yonent Yàlla Muhammad, ndax bi ma tëbee moo nekk sama bunt, ma jaayanteeg moom, topp ay ndigalu suñu borom, ay tegtalu suñu borom laa topp di liggéey Rasulillahi. Ndax Sëñ Tuubaa moo bind wax ni Yàllaa ma tegtal yonent Yàlla Muhammad, ma jaar ci am ci loo xamante ni kenn amu ko. Dalla an Yàllaahu ala xayril waraa la wax. Kon Yàllaa ko tegtal Rasulillahi. Waaye nag kon nga gis itam Cheikh Ibra Fall nee na man itam Yàllaa ma tegtal Serigne Touba Xaadim Rasul. Mës nay xibaaru jébbaloom bay wax ni Yàlla mii ko moom moo ko ni Ahmadou Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoonoon nag di aw murit, di aw baraw pexe marit ba am ngërëm bari murit bari ba dooturee di tex texe. Waaye nag kon gis nga mu ñëw jaayanteeg moom, Serigne Touba ni ko nongali, ah fii de liggéey fi am ak jaamuk Yàlla, waaye nag ak geneen sos gu bees goo xamante ni nag ñun ñoo ko sos suñu sosuk bopp te jot ci ndigal ci yonente Yàlla Muhammad, nga xamante ni mënu ni mu ne solo jariñ Serigne Touba tere yoo ci Baabul Muridiina. Te nag moom damay wax ni buñ jariñoo ci Serigne Touba, ah jàmbar gi Cheikh Ibrahima Fall moom moo ko waral. Te lépp nag mu ngi ko tegtaloo ci alxuraan, ndaxte daa am bis muy dégg mag ñuy jàng alxuraan, Cheikh Ibrahima Fall mu dégg mag ñuy jàng alxuraan ba tàbbi ca xujirat ak laxzaab. Biñ ca tàbbee, Cheikh Ibrahima Fall li lay wan ne ku jàngoon la, ca alxuraan lay toxalee ah di indi kër Sëñ Touba. Ndax daa am bis mu dégg mag ñi jàng alxuraan ba naan yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Yàlla waxoon na gaa yi gëm ni leen yéen ñi gëm, bu leen di yëkkatee seen kàddu mukk muy gën a kawe kàddu Seyduna Muhammad. Cheikh Ibrahima Fall bi mu déggee ndeysaan mag ñi jàng ba indi lii ci alxuraan, daf ne leen hey adoom, wax ji Yàlla ko wax na gaa yi gëm, yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Yéen ñi gëm, bu leen di yëkkatee seen kàddu muy gën a kawe kàddu Seydina Muhammad. Cheikh Ibrahima Fall daan ni leen kuy fay nit bor ba gisatoo ko, da nga koy fay ka ko donn, te sëñ Bamba mooy doon rasulillahi. Kon wax ji Yàlla waxoon na gaa yi gëm nañ ko dekkal ci Ahmadou Baye sëñ Saaliw, ndax mooy doon nay rasulillahi, moo ne woon lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xarraawi ni Ahmadou. Waaye ba mu déggaatee ñu waxaat itam ni yaa ayyuhal lazina amanu laa tadxulu buyuta nabi ila an yuzana lakum. Yéen ñi gëm, bu leen di tàbbeeti ci néegu yonent Yàlla Muhammad lu dul da leen a woolu mbaa ngeen am ci ndigal. Cheikh Ibrahima Fall daan di rëdd kees ci njaareem, daan di maytuñ kenn kat ngay tàbbi ci keesu sëriñ bi lu dul dalaa woolu mbaa nga am ci ndigal. Kooku nag buñ jariñoo ci sëñ Tuubaa, ah moom la, ndax ki sëñ Muntaxa di wax ni ah Baay Faal bu ci dëggal sa bopp te mel na nga war a mel, man Muntaxa Basiru yaa ma gën a sama bopp, kon kan nga war a doon? Kooku nag moo dooleel su jot ak jébbalu ci yoonu murit, moo joxe lépp randal alal ba Cheikh Ibra Fall. Man sàkka fi Ibrahima Fall.
Man sakka Sidi Ibrahim Fall.
Cey Cheikh Ibra.
Man sakka Cheikh Ibrahima Fall.
Cey Cheikh Ibra Fall.
Wa fi tariqatil kamal.
Cey Cheikh Ibra Fall.
In lam yatub li zil jalal.
Cey Cheikh Ibra Fall.
Yara xasaban xannokor.
Cey Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Ibra Fall.
Kenn du moom.
Qad fuqta rijal.
Kenn du moom.
Cheikh Ibra Fall.
Yaa indi sujjóot.
Qad tusal majal.
Ak jébbalu ci yoonu.
Ibrahima Fall lañ mesal.
Yaa joxe lépp.
Yoxti riqaaba fil asal.
Randal àllarba Cheikh Ibra Fall.
Xatta Sabaxta bil kumal.
Cey Cheikh Ibra. Cey Cheikh Ibra Zikrul La
Wa ma fi sabi. Kalasan man rama.
من لقنا جس من زكى من زكى سيدي إبراهيم فال وفي طريقة الكمال إن لم يتب لذي الجلال يرى قصابا قد نكر.
Yéen doo Tey Cheikh Ibra. Tey Cheikh Ibra. Cheikh Ibra Fall. Ibra Fall. Tey Ibra Fall.
إن لم يتب لذي الجلال يرى قصابا قد نكر.
Moo dooleel su jotaku jébbalu ci yoonu murit, moo joxe lépp randal àllarba Cheikh Ibra Fall. Zikrul ilaahi la sax yëndoo liggéey joxe ko ci lii la aw ba nu xëy bàddil ko Cheikh Ibra Fall. Amaana waaye di ko war ciy téere mbaa jamono, waaye allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, yàlla noppi na. Cheikh Ibra Fall basmala laam nga ca kaw tiim baaga kenn xamu ko, baagaa di Cheikh Bamba, laam ngaa di lamp ci Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall mook Cheikh Mat Bamba bis ba ñu gisee la leere ser ak jant laak weeru badar ñoo bokki mbir fa yàlla far. Bamba di Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibrahima Fall ñëpp a ma jakk. Sëñ Baara, Cheikh Ibrahima Fall ñëpp a ma jakk. Cheikh Ibrahima Fall lépp a ma jakk. Ba tax na ku ngeen fii gis du jëf lu jakk, du wax lu jakk, bu leen ko boole ci Cheikh Ibra Fall, ndax daa duy ci leer Serigne Touba ba fees, duy ay nitam ba ñëpp fees. Ba tax na kuy rooti moo di géej gu fees baawaan na maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Touba ne woon na bëgg leen Ibra Fall ngir lim ma bëgg, mbaa ngeen bëgg Ibrahima Fall ngir li ma ko bëgg, mbaa ngeen bëgg Ibrahima Fall ngir bëgg maa bëgg. Cheikh Ahmadou Diaw Paxa Sultan lu Xaarifin moo tax bi mu ne Cheikh Mat Bamba lenn képp laa bëgg mooy mel ni Ibrahima Fall. Sëñ Touba dañu ko Ahmadou Diaw mel ni Ibrahima Fall fàtt na Ahmadou Diaw Ibrahima Fall sànni naa ko foo xamante ni bu fa xaayu ko woon ba bis penc du laal suuf. Ahmadou Diaw mënees na laa may ngeen seenu pëndam, waaye mel ni Ibrahima Fall fàtt na. Kon góor yàlla boobu nag ku rëy daraja la. Kon ñu dugalaat sëñ Baara mu barkeeluwaat ci xasida yi. Sëñ Baara, kon looy barkeeluwaat ci soppe yi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. اقرأ ربك الأكرم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب. أعوذ بالله
Ci Cheikh Ibra Fall.
من الشيطان وجاد بالشفاء والأمان. أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالشفاء والأمان. قولي لا إله إلا الله محمد أرسله الإله رحمة بالكتاب لكم جل علي بإسلام الكريم. إن تلاوة الكتاب المنجي من دار يوم أن تنجي وجل سيل كتاب ربي يبيض يوم أدري بعد الخرب. ربهم من يلو كتاب الله، ربهم من يلو كتاب الله يخلد البذر بلا تناهي. بان لكل من له مقول أن وسيلتي هو رسول. بان لكل من له سعادة علمنا عبد الله سيادة كرم منزل الكتاب أبدا يقوده لمن بيت أبدا إلا الذي هذا الكتاب ينجذب نف بيكون خير مكتسب. لمن له الكتاب ما لا ينفد كما لهم خير من تافد إلا سوى القاري ينهو الكدر كما لو خنوا يبتدرون. كتاب ربنا كالكتاب وفيك خالف ذلك الكتاب. ربك من يبري بالقرآن منزل ربا بلا خسران. من خر القرآن
Alxuraan weer wi la wàccoon.
من خر القرآن، من خر القرآن من الزنمين، من الزنمين. قد قلت ساعة والقلب مني مدمن إن تلاوة الكتاب ملك واشهد الرحمن إليه كل خالق قرآني عيسى الباخي واسمة الباخي ما إدلاخي محمد عليه أفضل السلام مع صلاة جاب أفضل الكلام. شكاء عقل خار القرآن يجرون للبسر والأمان. أجر لسي الكتاب ينمو وزتو الدنيا وأخرى يسمو لخار خار الكتاب درر وللسي تدوم البصر. كل مريد بيلوس فيدم تلاوة لغير ذكر قرسم. أجي إلهي والجزاء والثواب ينو لمن يقرأ أبدل الكتاب لكل من الكتاب بثمن على النم الدر الأغادي والفتن كتب باخ أنزل القرآن داخلة فيه ودعبانا تلاوة القرآن وجهت إلى خير الذين يليدا ولا الجلام آمنوا من يلو الكتاب دايم ولا يلم دام لايم بناء هاري الكتاب يغتلي بالانتفال عند باخ المنزل. لا شك لا شك أن المصطفى
La sakka. Cey.
لا شك، لا شك أن المصطفى أن المصطفى أن المصطفى أن المصطفى أن المصطفى لا شك أن المصطفى مصطفى مصطفى لا شك أن المصطفى قد فاق في خلقه وخلقه اتفاقا.
Cey yonent bi. Cey Seydina Muhammad. Cey. Cey gën gi bind. Cey. Cey bàyyi Fatimata.
إن ابن عبد الله فاق كل من إن ابن عبد الله فاق كل من أبدأ أبيد خالق الزمن رفعه فوق البرايا رافع من حبه تاتيهم المنافع.
Cey. Cey. Cey.
يا رب صل بسلام تقبل مني بألين ملبدل باله وسابي سوي الأمان.
Cey.
يا من كفاني درك السيطان. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ah, jërëjëf sëñ Baara, jërëjëf sëñ Baara. Wax dëgg Yàlla, kuy seetaan émission bi rek sa xol sedd na, ndaxte ku dégg xasida yi ndeysaan xam ne wax dëgg Yàlla sa xol ndeysaan nga koy tibbee. Waaye nag xam naa du ñàkk nag sëñ Baara nag nga baaxee ay kaddu ci soppe yi. Sëñ Baara ndeysaan, kañ nga dugg ci njàng mi ak itam lan moo tax nga tëb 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 rek maam di roy góor gi? Bisimilah.
Agasa Fandiga yaram.
Ndeysaan.
Ah, laaj nga ma loo xaaye ni naa ci sawar doon lool.
Ndeysaan.
Ndaxte njàngi moom borom Tuubaa daa def ñu doon roy kooku ñaan ay mbilee doon yëngu ci kar si.
Ndeysaan.
Waaye sëriñ bi bu la soxlaa foo nekk da ngay ñëw.
Dëgg la.
Waaw, Sëriñ Tuubaa def ñëw aw ci ay loxo yoo xaaye nii ko fa aw rek faaw nga yëngu ci sëriñ bi, ndax ndaamaat la newoon.
Ndaamaatu.
Koñ boo xaaye ñu ngi koy dàkkandelee ngëlëmu.
Ngëlëm, waaw.
Ku ñuy wax Baye Moussa Thiam xasida.
Ndeysaan.
Bokk ni jëmm yi xaaye tam suñu posos ci xasida yi gën a yokk. Baye Moussa Thiam xasida. Ñu nekk fa ak jëmm yoo xaaye nii it. Maanaam si Moussa moo doon jóori ni kuréel ba.
Dëgg la.
Seeru du fara ñang ak mbooleem kuréel kenn borom daan nekk ndaamaatu.
Ndeysaan.
Góor gi it Baye Omar Diouf ba ma ko dalee roy léegi.
Baye Omar Diouf.
Waaw, di ko ma bëgg te suñu rek tax. War naa toll ci juróom-ñaari at suma juumut.
Ndeysaan.
Ndax suma juumut maam guddig maam Cheikh Ibra laa njëkkatee micro yëkkati.
Ndeysaan.
Heure Baye Omar Diouf. Muy 20 fan ci weeru koor.
Ah, loolu di les confirmation la moom.
Moom laa njëkkatee micro yëkkati njàngu Baye Omar Diouf. Waaw, loolu nag day firndeel bokk gi ni boole gi ni maam Cheikh Ibra boole ki jëmmam.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, loolu lay firndeel. Waaw.
Wér na.
Di nuyu ñi nga xaye ni it ñoom it ñi ngi seetaan émission bi.
Dëgg la.
Di leen wax ne maam ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk yéen baax, di nuyu suñu murit.
Ndeysaan.
Waaw, di leen ñaanal yéen gudd fan ak wér gu yaram rek.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin. Waaw, mu mel ni kon kii ngeen den dégg léegi di sëñ Baara ndeysaan, di koo xamante ni saa bu yëkkatee xasida rek ndeysaan xol yëpp nag ndeysaan maase daal di békk ci xasida yi. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow itam wax dëgg Yàlla ci jàppandal gi, ndax biñ la ko waxee rek wax dëgg Yàlla da nga ni yéen moom lu ngeen nekk rek suñu mbiru bopp la, ndax Yàlla dogal itam ñu bokk benn gox ndeysaan gu ñu dëkk ñun ñëpp ndeysaan. Kon képp ku seetaan 3SA TV ndeysaan ci émission bi, kon ni ñu leen ko waxee rek ci actualité boo am incha Allah di ngeen ko ànd ak seen mbokkum taalibe Ndongo Li Murit Mbay. Tey nag lii lañ leen indiloon incha Allah. Kon sëñ Baara, yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, kàddu yi may tàggatoo mooy di la doolee sant rek ci ni nga ko leeral léegi rek ci émission bi, ndax tey liggéey sëriñ mu ku la ci woo kon dalaa bëgg dimbali.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, noonu rek lañ ko gisee, moo tax bi ñu ko waxee teguñ ci dara lu dul mën a ñëw rek. Waaw, dina ñaanal yow it mi nga xam ne comme que yaa ne ci bërëb bi.
Ndeysaan.
Suñu borom gën la fay yàggal.
Amiin.
Gën a yàggal taxawaay bi.
Amiin.
Li ngay wax ci sëriñ bi lu neex a dégg ak maam Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Waaw, ndax tey Cheikh Ibra moom dafa ne jëmm joo xam ne kenn mënu koo xam.
Dëgg la.
Waaw, kenn mënu koo xam.
Dëgg la.
Waaw, moo tax daanaka am na ci wolofal yoo xam ne sax kii woon nañ ko, waaye xëy na dañuy diggaat murid beneen émission.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñu gën koo yaatal.
Incha Allah.
Waaw, mu gën a yaatu.
Incha Allah.
Waaye maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal nekkal, muy waa Caaroy Sam-Sam.
Waa Caaroy Sam-Sam.
Waaw, daanaka buñ ci tuddee njiit li rek, Sëñ Fallu Diouf.
Sëñ Fallu jàmbaar la.
Waaw, sëñ Baara Kebe.
Sëñ Baara Kebe, waaw.
Sëñ Xaadim Nour Dayrin ak sëñ Baye Daam Ba Yàlla.
Ndeysaan.
Ak sëñ Baye Moudou Kennal. Ak suñu yaay ji nga xam ne moo nekk ci biir këram, mu yaay ñaa ngi Touré.
Ndeysaan.
Di ko nuyu bu baax.
Di ko baax moom itam.
Waaw, di ko nuyu.
Moo ko nuyoo di yóbbaale waa kër gépp.
Waaw, dëgg la.
Waaw, di siyaar sama wayjuru jigéen, soxna yaa Sofi Ndiaye.
Ndeysaan.
Di ko siyaar baax, mi ngi Touba, ak sama wayjuru góor Baye Mbaye Ñang. Di ko nuyu bu baax, di lay sàkk doole sàkk ci ñoom ñaar rek.
Ndeysaan.
Waaw, loolu laa moon ci li may sànni. Waaw, maa ngi siyaar ñëpp, képp ku sànni émission bi rek maa lay siyaar bu baax.
Ndeysaan.
Di la ñaanal jàmm xéewal ci barke Maam Cheikh, te di ko sàkk yow bu baax Fan Njaga.
Allahumma amiin, allahumma amiin. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, incha Allah loolu leen leen indiloon. Wax dëgg Yàlla, di sant itam saa su ne ay sëtu Maam Cheikh Ibrahima Fall yoo xamante ni saa su ne ñoom itam ñu ngi béggee 3SA TV, waaye ne di topp émission yi saa su ne. Doyoon na sëkk nag ndeysaan ñu daal di dem ba diwaanu Pikine, ziar sëñ Fallou Fall mi nga xamante ni sët la ci Cheikh Modou Fatma Fall. Gis nañ jëf ju rëy gi mu jëf bu yàggul dara, addiyeeku takku loolu ndeysaan mu jébal ko. Ñu ngi ko ziar Fall Ndiaga, di ziar mboolem waa Pikine, mbokki taalibe fa nekk yëpp. Noonu lañuy dem ba diwaanu ndeysaan Saloum, daal di ziar sëñ Fallou Fall moom Cheikh Modou Fatma, nga xamante ni kër Ali Bassine boo fa demee ndeysaan gis nga itam moom itam la mu fa liggéey, di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall, moom itam ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Waaye di ziar baax soxna Kumba nekk ba diwaanu Médina, di ko xamante ni di jàmbaari Serigne Cheikh Ndigal Sène, ñu ngi koy siyaar, di ziar borom këram, nga xamante ni ñooñu biñ dalee topp 3SA nekk ay soppe Murid Mbay, loolu yàgg na lool ndeysaan. Di sant bu baax a baax sëñ Mortala Fall nekk ba diwaanu Malika, moom itam ku ko xam-xam ne mu bokk ci njabootuk maam Cheikh Ibra. Boo demee ca Malika ndeysaan lam fa liggéey, ñu ngi koy siyaar Fall Ndiaga, di la ziar mboolem waa daayira Xidmatul Xadim gépp, ñu ngi leen siyaara, di la ñaanal, di ñaanal mboolem waa daayira bi, Yàlla defal leen jàmm, barki alxuraan. Soxna Mbenn diwaanu Thiès nekk koo xamante ni kenn la ndeysaan ci sunuy soppe yi, ñu ngi koy siyaar moom itam bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Lii ñu sol nag, ku ñuy wax sëñ Bamba Couture moom moo fi jaar, di Xaadim Sàll, di jàmbaari sëñ Saliou ji ndeysaan. Ci biir koor gi ndeysaan la ñu jox lii ñu sol. Kon képp ku ci bëgg rek, incha Allah, xam naa ni incha Allah ngay jéem a jot ci Bamba Couture, moom nekk ba diwaanu Buun, nekk koo xamante ni di taalibe sëñ Touba, nga xamante ni moom jàmbaar la. Di jaar na képp koo xam ne ab téer nga, ndax ñoom itam sëñ Baara doona bokk ci ñun, nga xamante ni bëriwaane yu ñu mën di sol, ñoom téere faaw ñoo ciy jàpp. Ku ci demee sëñ Kaasa Diop, nga xamante ni moom itam yàgg naa jëlub dooleem ndeysaan di ko def suñu jëmm. Jamono ji ñoom ñëpp am ñu jot te ñu ngi bàyyi xel li nga xamante ne moo di émission bi. Sëñ Kaasa Diop moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm bi jaay Seexul Xadim, di ko ñaanal képp koo xamante ni téer nga, Basiru téer laxasaay ca diwaanu Jàmmagan, di ko ñaanal moom itam Yàlla defal ko jàmm, barke Seexul Xadim. Waa daayira yëmbal ba, jëriñ Basiru bi ñu ko tuddee rek, nga xamante ni ñoom suba ñu ngi amal guddig Seex Ibra gi, ñu ngi koy amal ci guddig 20 fan gi, ñoom itam ñu ngi leen di siyaar. Waa diwaanu Kër Massar ñëpp ñu ngi leen di siyaar, bàyyiwuñ kenn, képp ku ñu bàyyi rek xel donc ndeysaan mooy fatu. Waaye di siyaar suñu wasila ga, di suñu jàmbaar teeg ëllëg, di Serigne Sidi Mbacke alxuraan, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, barke Seexul Xadim. Di sàkku daal képp ku seetaan émission bi rek, incha Allah nga ñaan ci 3SA TV, ndaxte nag bu fi yàggee rek incha Allah lu baax dina gën a yaatu, ndax lii nga xamante ne moom la ñuy tourné ndeysaan teguñu ci dara. Saa su ne lu baax, saa bu ñu soxlaa 3SA TV dañuy déployer seen moyen, moo xam bu laajee déplacé wu, moo xam itam ndeysaan bu laajee ñun ñu ñëw, lépp rek ndeysaan dañuy jël seen moyen lépp ngir jëmi 3SA TV jëm ca kanam, lépp ngir lu baax gën a yaatu. Kon kuy seetaan émission bi, ñu ngi sàkku nga ñaan ci 3SA TV, Yàlla yokku leen te aar leen, sàmm leen, musal leen ci cat, ci barke weeru tedd bi di weeru koor, barke daje bi nga xamante ne moo nekkoon daje bi Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baol. Ci wàllu image yi, Moustapha moo leen fi nekkoon ak sunu DG, nga xamante ne moom bu ko neexoon ndeysaan tegalee tànk, waaye du ko def, day bokkaat ak mbokk taalibe ci wàllu caméra yi, ñu waat nekkaat ci montage yi. Moom daal Yàlla na jàmmam yàgg rek bi jaay Cheikhul Khadim, borom ñaari galon yi, ñu ngi koy ñaanal baax a baax ba si nga laaj seen. Kon di ñaanal képp koo xamante ni rek soppe nga baax xarit, ñu ngi lay ñaanal, di leen dig daje incha Allah ci beneen jotaay. Di sant sëñ Babacar mi nga xamante ni itam moom la ñu àndal dëkk ba diwaanu Ngaay, ñu ngi koy siyaar bu baax, nga xamante ni fu ñu jëm ndeysaan ci programme moom itam moom la ñuy àndal, ak Baye Dame mi nga xamante ne moom nga àndal, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Lu ci jub borom bi la, lu ci dëng nongo la xeebu, te borom bi mooy aji mat gi. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Sëñ Baara, nga tàggatoo olofal mu nekk ñaan gi.
Allahumma bi jaayi Seex Ibra Faal wa bi hurmati bi jaayi Sidi Ibrahim Faal. Allahumma bi jaayi Seex Ibra Faal wa bi hurmati bi jaayi Sidi Ibrahim Faal wa bi hurmati bi jaayi Maam Seex Ibra Faal wa bi hurmati bi jaayi Maam Lampu Faal wa bi hurmati bi jaayi Baabu Rahman wa bi hurmati bi jaayi Baabul Hikma wa bi hurmati bi jaayi Baabul Ulum wa bi hurmati bi jaayi Baarul Ulum wa bi hurmati bi jaayi Baabul Muridina wa bi hurmati bi jaayi Baabul Muridaati wa bi hurmati bi jaayi Baabul Janna wa bi hurmati bi jaayi Noorul Janna wa bi hurmati bi jaayi Dalilullahi wa bi hurmati bi jaayi Siraajullahi wa bi hurmati bi jaayi Xalilullahi wa bi hurmati bi jaayi Habibullahi wa bi hurmati bi jaayi Jalaalullahi wa bi hurmati bi jaayi Dalaalullahi Abarmati bi jaay noorul anwaar, abarmati bi jaay sirul asrar, abarmati bi jaay noorul anwaar, abarmati bi jaay sirul asrar. Allahumma, allahumma salli ala nuuril anwaari wa sirri asraari wa tiryaaxil axyaari wa miftaahi baabil yasaari sayyidina Muhammadil muxtaari wa alil asaari wa saabil axyaari addadina milaay wa ibdaalihi.
Waaw, jërëjëf. Mu mel ni itam waa taalibe sëñ Babacar Sy, xam naa ni moom bu ma leen fàttee du baax, ndaxte ndeysaan bi ni ñëw léegi la ñuy wax ne ñoo bokk diine ji te ñu ngi bàyyi xel émission bi. Ku ci demee ndeysaan Seeku Saw ca diwaanu Tëngéej di taalibe sëñ Babacar Sy, waaye bëgg loolu ndeysaan Serigne Touba Xaadim Rasul, ndax Serigne Touba ku bëgg lu baax di nga ko bëgg. Kon Seeku Saw, ñu ngi lay ziar yow itam ak madame Saw, di leen wax ne ñu ngi leen di ziar yéen waa Tëngéej gépp nag. Ak ku ci demee ne ñanga di taalibe sëñ Babacar Sy, ndeysaan bëgg loolu sëñ Babacar Sy ñanga, moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, ndeysaan di rakk ci soxna Mati, soxna si nga xam ne mooy soxna Bamba Cissé, Bamba téléphone, di ko siyaar moom itam, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Ousmane Noureyni borom défoncé. Kon incha Allah lii leen indiloon, di leen dig daje incha Allah ba beneen jotaay incha Allah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama tasliman.